يس من الله من ولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. نفى لغير الله ما في.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Amma baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, Yakhine TV del siwaat na ci ay jataay yu am solo, incha Allah. Fas na leen indil lépp loo xam ni aju na ci bis bu tedd bi nga xam ni moom lañ jëm, muy 18 fan ci weeru safar. Waaye balaa loolu dañuy siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, ñaan sama borom doole ko bàyyi sunu kanam te dëgëral ko bu baax, moom ak mbooleem njabootu sëriñ bi yëpp. Waaye noonu lañ ci ziyaare tamit sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi sama borom dogal tey mu toog ci jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yal na sama borom dolli ko dëgëral te mboolem naal yi nga xam ni naal na ko ngir liggéeyal Cheikh Ibra, sama borom àggale lépp ci tey bakkanam. Di siyaar bu baax tamit sunu kilifa di sunu lépp àdduna ak alaxira, di soxna Saybata Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Yal na ko sama borom doole bàyyi sunu kanam te dolli tawféexam, dolli jàmmam, dolli wéram. Di siyaar mbooleem taalibe yépp. Tey nag Yakhine TV mi ngi tey fii ci pàkk bu sell bi di Touba Almaxruusa. Ñu fas yéene nag ànd ak yéen ci bis bu màgg bi nga xam ni 18 fan ci weeru safar moo ñu may jàmmi àdduna, jàmmi alaxira, muy bis boo xam ni moo dimbali ñëpp. Lépp nag jaar ci ku tedd ki, sunu jàmbaar ji di Abdul Xadim Cheikhu Ahmadou Bamba Xadim Rasul akbaru ridwaanu rabbihi baaxil Xadim. Yal nañ ko sama borom doole fayal bu baax, ndax tukki bu mag bi nga xam ni defal na ko ci 1895, septembre 1895, ginnaaw jaar-jaar yu tar yi nga xam ne jaar na ko ak bani Israël, wan njabootam ginnaaw, wan ay taalibeem ginnaaw, wan dëkk bi mu gën a bëgg di Touba, yooyu yëpp moon ko ginnaaw ngir jaayante nag liggéeyal Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Def ko ci anam boo xam ne ci ay xat-xat yu tar la ko fekk, waaye la muy tar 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 lépp sëriñ bi dékk na ko. La mu waxoon Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ni téyel ma ruugi te ngeen sëf ma jóor ma, incha Allah dinaa ko jaamu, muy lislaam. Kon ñu ngi si ndokkeel mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp ci bis bi nga xam ni du bisu yoonu murid rek, waaye mboolem lislaam gi yëpp ñu ngi si gis seen bopp, ndax lislaam rek moo taxoon sëriñ bi di dem, te léppam lislaam la, àdduna ak alaxira. Mboolem jullit yëpp amal nañ ko njukkeel, mboolem mbindeef yëpp sax amal nañ ko njukkeel ci tukki bu mag bi nga xam ni defoon na ko ci chahru safar, dëppoo woon ak bisu gaawu Waaye nag doon ak 18 ci weeru safar. Kon Yàlla nañ ko sama borom doole fayal bu baax. Di sant Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, taxawaay yu am solo yi nga xam ni ak matuwaay yu am solo yi nga xam ni jël na ko ci bis bi, ànd ko ak mboolem mu njabootu sëriñ bi. Ñaan sama borom gën koo dëgëral bu baax a baax a baax. Kon màggal gaangoog jub si na, incha allah. Yakhine TV ci xarale Mouhamadou Abdoulahi Yakhine Niang fas nañu indi ay jotaay yu am solo, am ay jotaay yu am solo yoo xam ni dinañ ko def ci bis bu tedd bi, def ko ci sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye def ko tamit ci jàmbaar ju màgg ja di Mouhamadul Mahdiyu Abdoulahi al Yaqinul Mubarak. Incha allah balaa émission bi jeex dina am loo xam ni dinañ ci dugg mu jëm ci taxawaay bu màgg ba nga xam ni taxaw na ko ci yoonu murit, moom Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Ndax la mu waxoon ni wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, doyatul bind nañu bàyyi fi. Incha allah buñ sama borom dimbalee fii ak ñu jëm bis bu tedd bi, yooyu yëpp dinañ ko indi, ko defee baaxee ko mbokku taalibe yi ak mbokk ak sunu mbokku jullit yëpp. Kon nag safar gaa ngi noonu, 18 ci weeru safar taxaw na, di mbégte ñëpp. Bi li sëriñ bi waxoon nag ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, bis bu ñëwetee nag ma si sant la Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, si jàng alquranul karim, jàng xasaayid mi, waaye tamit def ay bernde yu takku bégal ñëpp. Kon loolu nekk na lu am solo, muy 18 ci weeru safar. Ku nekk nag di mboolem jullit yëpp, tey jii ñu ngi waaj di war a ñëw Touba ànd ak sëriñ bi ci cant gu màgg googu nga xam ni fas nañ ko sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Ndax sëriñ bi dafay yërmande Yàlla, yërmande Yàlla joo xam ni sa borom da koo wàcce ngir mu mën a jariñ àdduna, waaye tamit jariñ alaxira. Wàcc gi nga xam ni wàcc na ko saw jant, na sëriñ Moussa Ka waxoon ni bu fekkul woon du woon demam ji, kon wolof ak nasaraan ñoom ñëpp dinañ dem niiraan. Kon dem gi nga xam ne dem na ko ci géej gi moo ñu fegal loolu lépp. Kon tey nag su delsee, du ma ni sax mboolem jullit wala mboolem yoonu murit, waaye mbindeef yëpp amal nañ ko njukkeel. Di ñaan sama borom dolli ko ay ngërëm bu baax a baax a baax, dolli ñoo tas ci barkeem bu baax. Te lépp loo xam ni am njàngaleem la muy yoonu siraatal mustaqim bi sunnat Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka, mboolem ñëpp ñu sóobu si ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, ànd ak jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak liggéeyal ko. Loolu mooy solo si képp koo xam ni dañ ni ab murit la. Kon bis bu màgg boobu ñu ngi si jëm nag, ren mu war a dëppoo ak le 4 septembre 2023, ñu war ko def fi tey si Touba. Kon si weeru septembre c'est le sëriñ bi génnoon, bàyyi léppam, wan léppam ginnaaw si weeru safar boobu muy 18, waaye tamit dëppoon ak bisu gaaw. Kon si la woon ginnaaw lépp nag, daal di dëlmal nag yoonu géej gi ak lam sa jànkonteel lépp ci xeetu tiis, ci xeetu nattu. Ndax ñu ngi doon fàttali ni mboolem nattu yi yëpp toll nañ si limu aaya suratu Baqara, muy 200 nattu ak 80 nattu ak juróomi nattu. Te bu si nekk ak faatu la, bu si nekk lu tiis la, waaye loolu lépp mu yann ko ànd ak ngor ga, ànd ak jom ja, ànd ak sóobu si siraatal mustaqim, waaye ànd ak wóolu boromam subhanahu wa taala, taqoo ak Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Li ko taxoon a dem fàttali woon nañ ko keroog, la si njëkk mooy mu àgg si boromam, ndax sa borom moo namoon mu àgg si moom, àgg goo xam ni dina dem Ba seey ba jeex takk su boromam, boromam di moom, moom tamit muy boromam. Kon loolu ngir mu jox ko nag faaw natt yi nga xam ne jaar na si muñul woon a ñàkk. Waaye la muy tar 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 ak la muy metti metti, dékku na ko si dékku gu rafet, muñ na ko si muñ gu rafet, ba bokk si ñi nga xam ni alxuraan tagg na leen si muñ ak si wàkkilu seen borom subhanahu wa taala, muy lazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluun. Kon ngën gi ngërëm àdduna ak alaxira, yàlla na ko sama borom dolli sëriñ bi. Ginnaaw loolu muy ak ñi nga xam ni bëggoon na ko àgg si boromam te yàlla nangul ko ko ginnaaw bi mu génnee si nattu yi. Waaye taxoon li ko bokkoon na tamit li ko taxoon a jóg mu ràmm lépp lu ñooñam ëllëg yawmal xiyaamati akbar. Waaw, képp ku xam ne yaakaar nga ko ëllëg nga ma dana am tabbi si kër gi nga xam ne moom la sama borom gërëm, muy jannatul firdaws. Yàlla nañ ko sama borom doole defal ñun ñëpp. Waaye bokk na tamit li ko taxoon a jóg moom sëriñ bi, bëgg-bëggam mooy mu doon liggéeykatu Muhammadu Rasulullah boo xam ni du wàccati, du nekkati le serviteur privilégié képp fii si àdduna, waaye day nekk loo xam ni day liggéey yonent bi ba faw, liggéey boo xam ne amatul ab dans l'espace et dans le temps. Loolu tamit nekk jaayante bu mag, nekk beneen farlu, nekk beneen pas-pas, beneen taxawaay boo xam ni sëriñ bi indi na ko. Te loolu lépp mënu ko woon am lu dul faaw dafa jaar si yoonu géej gi. Kon tey lislaam gi yëpp, mboolem mbindeef yëpp, mboolem yoonu murit amal nañ ko njukkal bu baax a baax a baax. Waaye sëriñ bi nga xam indi nañ ko lañ see gën a mën a jàng muy gën a sóobu si siraatal mustaqim, gën a sóobu si sunnas Muhammad rasulullahi, sangam bu tedd ba nga xam ni moom la roy, jox ko léppam, jébbal ko léppam àdduna ak alaxira. Kon yooyu yëpp ay enseignement la yoo xam ne yu am solo war nañ, yoo xam ne war nañ ko see tiire. Tey jii tamit mbooleem gaa ñu baax ñi ko toppoon tamit foofu la ñuy jaar li sëriñ bi bëggoon. Tey jii ndeysaan ñoom ñëpp tey seeni njaboot ñi ngi tënk foofu, ndax waxoon na ne bu fekkee bis bi ñëw na, li ko dalee si ginaar ba si gileem, képp ko xam ni mën nga ko, na nga ko def, nga sant la ko si yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, la nga say jëlee nag mooy ngërëmal yàlla yu màgg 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 ak njariñu àdduna ak alaxira, waaye tamit ak ay ngëñal àdduna ak alaxira yu yaatu, yu yaatoo yaatu. Kon suñu jàmbaar ju tedd di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin al Mubarak, yàlla nañ ko sama borom doole fayal, nga xam ni taxawaayam si yoonu murit yem na ñëpp, ub na bopp yëpp, ndax bi nga xamee ne dugg si na si yoonu murit 1893, boobu sëriñ bi demagul ci géej gi. Waaye bi nga xamee ne jaayante na ak Cheikh Ibra, seen jaayante bu màgg boobu sa Ndande Fall, ba Cheikh Ibra nangul ko la mu wax, waxam ju rëy ja, dañ ko bis ni ki tey de jàppal ni duma tële dara. Daan ni lépp lu mbindeef di def rek mag koy dàq. Ah, kon si la soobu si milatu Ibrahim, soobu gu sell, soobu gu dëggu, ba jiitu si am si loo xam ni kenn mësu ko say am, ba Cheikh Ibra si boppam daal koy ndeysaan wan ko xolam bu set ak ngërëm yu mag yi nga xam ne làq na ko si moom. Dem ba àgg moom ni ko Abdullahi, mu ni ko Faal, mu ni ko yaay sama doomu yàlla. Ah, maay doomu yàlla sëñ Bàmba, doomu yàlla rek ko wóor. Abdullahi, mu ni ko Faal, mu ni ko yaama taqale ak tëkkale, ndax yow képp ku la am ko kenn du ko tëkkale kenn, te man maa la am. Muhammadu Abdullahi al Yaqin, sa borom def na mu jëf ay jëf yu màgg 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 si yoonu murit. Waxoon na sahabatul kiram ak mboolem ñooñam ni wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, doyatul, bind nañu bàyyi. Ndax 1924 la njëkk a dajale 100,000 ngordu ak 20,000 ngordu ak 4000 ngordu, def ko ci ak gaal, bind sa kaw faxa kàdduna, boole si 12 fas, boole si ñetti baa ak kay sàmm baaya, Boole si ñetti àndaari urus, boole si ñetti àndaari xaalisu gal, boole si ñetti mbàjji bii mu bind si liimaan, bii lislaam, bii lixsaan ak taamam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara radiyallahu anha. Waaye boole si fukki njagamaar ak ñaar ak fukki xale yu góor ak ñaar. Loolu lépp mu dajale ko nag, ñu jébbal ko Cheikh Ibra si 1924. Cheikh Ibra jël 100 000 ak 20 004 jébbal ko Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Keroog la Sëñ Tuubaa jël loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw gaal gi, ne li si biir gaal gi mi ngi naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëriñ bi ñu ni fan la bàyyi ko, ñu ni ko jëmm jee moo ko fi indi. Mu ne ana nan ngeen ko tuddee? Ñu ni ko Abdullahi Ñaxib. Waaye dañu ni baram ba dañu Abdun Mubarakun, daani jaam bu ñu barke la ngi nii. Lu jiitu loolu bi borom barab bi dajale addiya yëpp, boole kook tamit 20 mbëpp ginaar ak juróom-ñett. Keroog bi nga xamee ne egsi nañ njaareem, sahabatul kiram ñi ngi ko dar, ñi nga naan haza minallahi wa haza ilallahu laa ilaha illallah amana rasulullahi. Ña nga naan laa ilaha illallah mahdi rasulullahi, laa ilaha illallahu amana rasulullahi. Fas yi ñi ngi ñaqatoo xepp di gasu, naaj wu tàng jépp. Si la Cheikh Ibra nag daal di dóor buntam mu dali fële. Bi mu ñëwee ba yem si jëf ji, nee nañ bëtu óomu càmmiñ bi moom la sukk ba mu laal suuf, mu daal di jógaat ne ko Abdoulahi, mun ko faal, mun ko ah bisimilah, jàmm jaaxal nga ma, jaaxalate nga ma. Waaw, ne ko Abdoulahi, mun ko faal, mun ko fukki fas ak ñaar yi fan nga leen dencoon? Ndax gis naa ni dañoo bokk si jeexatu Badar. Muhammadu Abdoulahi yaqin tontu ko ni ko fas yi maa ngi leen dencoon si sa maqaama. Keroog la Cheikh Ibra joxe ndigal ni kon nañ ko yóbbu caaxo di xuru Mbàkke, daal di jël nag 100 000 ak 20 004, daal di jël loxoom bu tedd ba teg ko si kaw gaal gi, nii di si biir mi ngi naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bi nga xamee ni sëriñ bi wolu na ko, ci turam la jaar, Abdullahi, turu Abdullahi la ko sëriñ bi wooye. Maa ngi fàttali ni tamit bi nga xamee ni jóge na Ijaaz ba dugg Sénégal ba dajeek Cheikh na Cheikh Sadibou wa xayartu, turu Abdullahi la ko woowee. Loolu si 1892 la. Sa déwén sa 1893 bi nga xamee ni daje na ak Cheikh Ibra si Ndande Fall, turu Abdullahi la ko woowee. Ñu ñëwaat 1924, sëriñ bi si boppam tamit woowe ko turu Abdullahi, ndax Muhammadu Abdullahi al Yaqin nee na sama tur dëgg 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 mooy Abdullahi, wa inni laysa li ismun xayru Abdullahi faqat, déet may am beneen tur lu dul Abdullahi kepp. Si la wax ni mbooleem tur yépp turu Abdullahi moo si gën a màgg si Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala. Boroomam sax nee na suy wax ak moom yaa Abdullahi la koy wax. Waaw, yaa Abdullahi fa lakka jamihu naas. Waaw, sama borom wax ne ko mbooleem nit ñëpp ñeel na la. Moo tax mu ni wa inni Abdullahi xultu li jamihi ahli dunya innil mahdi jahran. Loolu la wax ci téeréem bu tedd ba di fulkul mashxuun, Muhammadu Abdullahi al Yaqin. Nga xam ni maa ngi fàttali di fàttali ni 63 at la borom barab bi dund, tudd Muhammadu, waajuram wu góor tudd Aminatu, waajuram wu jigéen, waajuram wu góor tudd Abdullahi, waajuram wu jigéen tudd Aminatu. Ñi ko meññ arab lañu, bàyyi ko Makkatal Mukarrama, foofu lañ fekk baax. Borom barab bi foofu la fekk baax. Bi mu gënee jamono turu Muhammadu la indi, waaye nee na sama tur dëgg-dëgg mooy Abdullahi. Al yaqin gi nag si 1924 si jataayam ak sëriñ bi si la yaqin googu di feeñ, ndax bi ko sëriñ bi ne ni ko Abdullahi, mu ni cell wuyuwul. Sëriñ bi tollantiwaat ni ko Abdullahi, mu ni cell wuyuwul. Booba fekk Cheikh Ibra boole na ko ak ñett, muy sëñ Yaaram Mbay, sëñ Ablaay Xaar ak sëñ Njaay Roqaya. Bi nga xamee ni sëriñ bi toll ni ko Abdullahi ñetteel bi yoon, ah nee nañ si lañ si ko sëñ Yaaram Mbay ni ko wuyul, yow la ko baax ki di wax. Sa fulla ju bëri ji, mu ne ko man dong tudduma fi Abdullahi. Sëñ Tuubaa ni ko Abdu, Abdu foo Abdu. Kon bi nga xamee ni sëriñ bi laaj na ko ni ko Abdullahi mu ni cell benn yoon, Abdullahi mu ni cell ñaari yoon, Abdullahi mu ni cell ñetti yoon. Waaw, sëñ Ablaye Xaar ci boppam moo ko wax ni ko wuyul yoo la ko baax ki wax. Borom barab bi tontu ko ni ko man dong tudduma fi Abdullahi. Mu ni ko de ku baax ki yow lay wax. Sëñ Tuubaa ni ko Abdu foo Abdu? Mu ni ko ci sa biir. Abdu foo Abdu? Mu ni ko ci sa biir. Abdu foo Abdu? Mu ni ko sa biir ba muy ñetti yoon. Maa ngi fàttali ni sëriñ bi jiitoon na ko jamono lu tolloog 30 at si saayir. Sëñ Tuubaa ni ko yaqin yaa ngi. Bu let ñu dégg nag turu al yaqin bu ñu wóolu ki. Nee na bi mel ne bi ma waxee ni ma yaqin yaa ngi, nee na xamoon naa ko sama bopp lu yàgg, waaye su fekkoon te fekkoon léegi tëb naa tëb wax ko. Nee na ñi nga xam ne dañ koo wër, ñi seq sëriñ bi te seen xam-xam àggu fa, nee na su boobaa dinañ ko weddi, te suñ ko weddee dina am lu mu leen jural Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax nee na ma daal di nëbb sama bopp ne ko Mbàkke dañuy bañ ni ñu na fekk ëllëg ñu doon ñun. Sëñ Tuubaa ne ko segam moos ñun kuñ ñu yawa yawa. Waaw, waaye borom bare bi daal di àdduwaat ni ba may wax loolu xamoon naa ko ci sama bopp lu yàgg, ndax wax na si fulkul mashxuun téere bi mu fi bàyyi, wa inni li yaqiinu xalaqanil xaalixu bi xuliqin azimin. Nekk naa aju ki nga xam ne moom la sama borom wóolu, waaye bind na ma si bind gu màgg, si bind gu tedd. Nam ko waxaat tamit fa xaala laahu subhanahu wa taala yaa Muhammadul Mahdi wa innaka la ala xuluqin azimin la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naas laa yaxlamuun. Kon jataay bu am solo diggante ma ak Abdul Xadim si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ba jataay bi jeexee si la sëriñ bi jóg daal di jàpp si loxoom, ñu daal di dugg si ak kees, sëriñ bi daal di tëjal boppam. Biñ génnee lañ fa waxtaane ñoom ñaar ba tey ji àdduna xamuñu ko. Waaye sëñ Tuubaa woolu na sëñ Yaaram Mbay, woolu sëñ Njaay Roqaya ak sëñ Ablaay Xaar, ni boo leen demee ne leen Cheikh Ibra, ne leen ko jëmm ji bokk fi ndawal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, na ko taxawal te woon ko mbindee fi. Bi nga xam ne ñëw nañu ànd ak moom, gis nañ Cheikh Ibra ngi bàgg di dem ak a dikk, di bàgg di dem ak a dikk. Ah, sëñ Yaaram Mbay, lu sama sanga ba wax? Ah Fall, nee na bokk fi de, nee na Abdu mi bokk fi ndawal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, lu ma leen waxoon, waaw, Abdullahi mi saaw la, daa indaale dëggam. Wax si waxi olof daa ni njaagalo ba bàyyi ko karabaan indaale ay diwam, daan li nekk si moom Yàlla ko si def. Ah, def naa si waaye fekk naa si. Daan ngeen Cheikh Ibra ni daan ngeen dégg Mahdi yu mun ko waa Fall, mu ne ah jëmm jaa ngi ci sama reerukaay bi lay fanaan. Kon jëmm ju tedd jooju lu nekk def na ko si yoonu murit. Fi ñuy tëjee mooy sëkku njaareem bi. Tey fii jumaa njaareem nekk, sëriñ bi sëkkaloo ay yoonu yoon, waaye saa bu ndox mi ñëwee rek nawet jaar fam daan jaar daal di yàqat lépp. Bam at nag sëriñ bi daal di jël sëkk bi jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu ko joxee Cheikh Ibra, Cheikh Ibra woolu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin jox ko sëkk bi. Mu woo mboolem sambatul kiram, ndax boobu jamono noor la woon. Ñoom ñuy sëkk ñetti fan Yàlla yoo xam ni lekkuñu naanuñu, ña nga jël seen kaala ya takk ko seen ndigg ya, jël ay xeer takk ko ci biir kaala yi, daal di takk ba seen biir yi seere lool. Nga xam ne suñu bëggee jëfandiku dañuy jël ci ban bi, dañuy jël daal koy tucc tuccal, jël ndox def si, daal koy jëfandikoo, daal di nekkaat si liggéey bi. Bi nga xamee ni sëkk nañu di sëkk di sëkk ba sëkk bi àgg, ñu daal di ñëw si ku tedd gi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, xamal ko ni ko sëkk bi àgg na. Borom barab bi moo doxal tànkam, daal di ànd ak ñoom di xool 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 ba bam daj kàpp. Waaye am na lenn boobu si magi njaareem loo xam ni xaw nañoo dingat liggéey bi, daal ni ndox des bu ñëwee fam daan jaar rek lay jaar. Ba nga xamee ni dégg na loolu nag, mu ni kon te ndigal ma ñaan sama borom ndox, yéen ñëpp ngeen gis. Te boobu jamono noor la. Bi mu tàllee loxoom daal di ñaan boromam ndox, si la asamaan si daal di soppiku soppiku gu gaaw, ndox mi di sotteeku di sotteeku di sotteeku bay walangaan, njaareem gi yëpp tooy xepp, jaaxal ñëpp.
Mu daal di ànd ak sahabatul kiram nag, daal di xuus si biir nag sëkk bi, di xool fu ñu war a ràmbale, mu ñu dolli leen fii ba lépp ni teg. Mu daal di jël ab sées, ndeysaan, daal di koy yóbbu ba si digg sëkk ba, tegal ko fa, daal fa tegal ko fa Cheikh Ibra. Bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee xool, xolam sedd guy, mu ni ko Abdoulahi, mu ni ko Fall, mu ni ko làmbi ndigal far nga ko upp. Kon foofu la ko waxe. Mu ni ko bu fekkoon ab biteel la de, sàjj nañ ko. Biñ ko sàjjee ba noppi nag, daan nga sañ nañ ko, sañ nañ ko te kenn du ko sàjjaat. Kon nag ki nga xam ne léegi làmbi ndigal moo si mën la gaañee doon jiiroo moo sa xam. Ah, defe naa ne képp ko xam ni yaa ngi si yoonu murit, war ngaa gëstu bu baax mbiram. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin day wax ni yoonu murit yoonu baatin la. Yoonu murit nekkoon na moom yoonam lu jiitu sa borom di sàkk àdduna. Mu waxaat ni mboolem anbiya yi ak mursal yi xam ñoom ñëpp toll nañ ci 100 000 ak 20,004, yoonu murit mooy seen yoon. Waaye mu jeexal ni yoonu murit mooy yoonu mahdiyu, ta li anna al mahdiyu huwa Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak. Kon mahdi bi àdduna doon xaar, ndekete mi ngi si biir yoonu murit di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Cheikh Ibrahima dëggal loolu, ndax janoon ak moom ni ko, janoon ak moom ni ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm, man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom faye sa jëmm ji. Waaye la Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin wax ni olof dafa wax de wax bu yàqu, olof dañu ñaar a xam ñuy jàngee si sëriñ bi ak Cheikh Ibra. Waaye mu ni loolu wax bu yàqu la, nee na ñett a xam. Ñu ne ko kan ak kan ak kan? Mu ni man xam naa, sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na, nee na ñun ñett xam nañ. Kon incha allah balaa bis bu tedd bi ñu jëm, dina am ay yeneen jataay yoo xam ni dinañ ko indi jëm si jëmm ju tedd jooju, si contribution si yoonu murit. Am na si yoo xam ne yu am solo yoo xam war nañ koo génne, baaxee ko mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi yëpp. Di siyaar bu baax ñëpp si weeru tedd wi, rawatina bis bi ñu jëm. Di sant bu baax nag sunu technicien Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang, waaw, di ko jaajëfal bu baax si mboolem coono yi nga xam ni daj na ko si xarala gi, sama borom dolli ko dëgëral. Di siyaar bu baax tamit sunu mbokk taalibe sëñ Maodo Ndaw, nga xam ni moo ànd ak ñun si liggéey bi, dañ si jàppale ci bépp fànn. Waaye di ziar bu baax tamit soxna Sebata Sow, nga xam ni tey émission bi fi lañ ko defee tey si këram ak njabootam gi yëpp. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen ndokkale bu baax a baax a baax si bis bu tedd bi. Kon nag képp koo xam ni yaa ngi bëgg di ñu topp, na nga fexe ba nga abonné, nga dem si YouTube. Bu ko defee lépp loo xam ni fas nañ yéene indi ko si Mouhamadou Mahdi Abdoulahi al Yaqin, indi ko si sëriñ bi ak Cheikh Ibra, incha allah di ngeen ko mën a jot ni ngeen ko war a jotee. Kon loolu abonnement bi moo koy maye. Kon ñu ngi leen di jox yeneen jataay kon si site bu màgg bi di Yakhine TV, nga xam ne li ko tax a jóg mooy yoonu murit, li ko tax a jóg mooy liggéeyal Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin, liggéeyal Abdul Khadim, waaye liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem gaa ñu baax ñëpp, ba ñëpp xam mën a xam dëgg-dëgg lan mooy dimension yoonu murit, ba mën see jariñu te jëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.